Yi Serigne Moustapha Gueye Ngor, yaakaar naa tey jii boo ko dégloo xam ni borom xam-xam mooy wax, arab mooy wax ni takallam tu'raf, waxal nu xam la. Waaye ci biir loolu boo ko déggee xam ni ku liggéey tur Yàlla mooy wax, ndax liy bàyyi ko ci moom ci biir xol yi lay dugg. Serigne Moustapha Gueye Ngor, Sénégal bari nañu ko xam lool, waaye tey jii mi ngi fii ci Amérique. Ñi nga xam ni bëgg nañu jokkoo ak moom, sëriñ bi, xam naa ni loolu nangu woowoon sax ma wax, waaye faaw téléspectateurs yi xam nag bu ñu lay jot ci ban numéro la ñu mën a jotee, ndax yaa ngi am yar jamono yi dellu ko Sénégal, yaa ngi fi ba ci kanam.
Waaw, ñu ngi fi ba ci kanam incha Allah. Waaw, bu dee numéro bi ñu jotee moom 513.
Ci numéro Amérique.
Waaw.
Boo ne fekkee da nga nekk Sénégal, da ngay def 001.
001.
Def 513.
513. 348.
348.
44.
44.
59.
59. Mbokk yi,
513 348 44 59.
Numéro baa ngoog, ñu ne fii ci Amérique dañuy def direct rek 513.
348.
348.
44.
44.
59.
59. Boo nekkee Sénégal nga jiital +1 mooy 001, di nga jot Serigne Mouhamadul Moustapha. Boo ko woowee ci WhatsApp di nga ko jot, boo ko woowee direct incha Allahu taala di nga ko jot. Boo ko jotul moom dina rappelé. Yaakaar naa déglu ngeen waxtaan wi, waaye dugg na ci seen biiri xol. Sëriñ bi, fi may bala ñoo daaneel, jamono bi ñëpp tiit nañu, ñëpp jaaxle nañu ndax mettitu jamono. Bari woon na ku amoon jékki-jékki amatul, ay mbiram di wàññeeku. Lan ngay dénk téléspectateurs yi nga xam ne mu jàkkaarloo ak ñun, ak loo xalaat loo xam ni boo leen ko waxee daanu mucc ci ñàkk? Sëñ Ali moo waxoon ni wal faxru shaynun rijaal, ñàkk dafa bon, waaye ci ki mu gën a bon mooy ci góor.
Dëgg dëgg.
Lan nga ñuy dénk?
Waaw, xam naa ne waxtu bii moom jafe-jafe ji bëri na, surtout Sénégal. Xam naa ne réew mi metti na lool. Ak fii ñu nekk nit ñi tiit nañ ci xeeti policiers yi ñuy jàppaate yépp.
Waaw, ndax ngir mucc ci ñoom.
Ngir mucc ci ñoom. Donte nag am na yoo xam ne koo ko def moom da nga mucc ci ñoom. Maanaam am na yoo xam ne buñ la ko joxee doo fekkante ak ñoom. Par exemple dañuy jóge fii nga def fii ñëw, wala nga jóge fi ñoom ñu doog a ñëw. Waaye li nga xam ne mën nañ koo may nit ñi daal ngir ñu mën koo jëfandikoo. Te képp ku koy def, te nag lii am la du xaas. Képp ku koy jëfandikoo, ndax am na yoo xam ne mayewuñ ko, fortaatuñ ko, moo tax mayewuñ ko. Dañ koy yor. Comme jaral moo ñu jox la. Waaye am na loo xam ne nag mën nañ koy joxe. Muy xasbunallahu wa ni'mal wakiil, moom baax na. Limam nag 450 la, waaye ku ko mën nga def ko 1000 moo gën.
1000.
Waaw, 1000 moo gën. Li mu moor ni dana la fekk, dana la wërsëgal. Moor ni mooy ku woomal.
Ku woomal ki moom xasbunallahu ni'mal wakiil.
wa
Xasbunallahu wa ni'mal wakiil.
Xasbuna baax na, allahu Yàlla, wa ni'ma. Te moom lañu dimbali ko. Al wakiil moom mooy ki ñu wéeru.
Mooy ki ñu wéeru. Mooy borom bi subhaanahu wa taala.
Képp ku wéeru ci Yàlla doo daan.
Mais kon jigéen bu amee rab mën nga ko faj?
Loolu moom mën nañ koo saafara.
Rab bi génn ci moom.
Rab bi dañ ci moom.
Mais góor ñi sax am na ñu amee rab.
Bëri na ci lool, bëri na góor
te ji ñoo te li ma naqari nag sëriñ mooy jigéen ñi lañ koy jiiñ. Am na ci góor ñoo xam ne dañoo am ay rab.
Bëri na góor ñoo xam ne di leen teree takk soxna dañoo am faru rab.
Waaw.
Am na jigéen ñoo xam ne nag coro sarab moom moo leen tere am borom kër.
Coro sarab moo leen.
Léegi nag loolu solution yi mooy nga dem gis koo xam ne mënal na dara mu dimbali la.
Am na sama benn xarit, xaali Cuun, nee naa ko: "Xaali, est-ce que doo xool ba xam amuloo ay rab?" Mu ne ko: "Oustaz, awma ko." Ma ne ko: "Lan moo tax takkoo soxna?" Kon bari nañu ñàkk a takk soxna moo est-ce que amuñu ndawas rab bu nekk ci ñoom?
Dana ko gàllankoor, lu ci ëpp ci ñoom nag rab moo leen koy def.
Bari na jigéen ñu lànk bañ a sëy, lu ne ku nekk nga leen di dëgmal, rabaleen topp ba tey ba tey sëy.
Rab rek moo leen di gàllankoor. Képp ku ñu am sax balaa man ñaari fan ñett ñu xuloo yow wala ñuy mere koo xam ne defu leen dara, loolu rab moo koy def. Léegi nag nit ki ak dund dafa sacré, bu la ko Yàlla joxee nga nekk ci sa conscience tranquille, dangaa war a sa bopp d'abord, nga jug ci sa bopp, nga fexe ñoŋal sa dund ko.
Macha Allah.
Nga fonk sa bopp, nga ñoŋal sa bopp. Waaye rab moom am mbindeef la rek ñëw mën laa déstabiliser, dugg ci yow di la contrôler.
Te yaa ko ëpp doole war ko.
Ñàkk fulla la.
Ak ñàkk fulla la.
Te Alxuraan yi nekk fi, tur Yàlla yi nekk fi, secret yi nekk fi, te nga mën koy jëfandikoo.
Mbokk yi, yaakaar naa Serigne Moustapha Ngor bëgg ngeen, Li ngeen dégg dugg na seeni biiri xol, waaye xam ngeen ni suñu boroom subhanahu wa taala bëri na ay nit yoo xam ni am nañu soxla, am nañu aajo, waaye gisuñu ku nu wóor, gisuñu ku nu doy. Mbokk yi, yaakaar naa li ngeen nuy gis ci yooyu bariwul, ku nu toogal rek mbir gi ci yow, waaye kii xam nañ ko ci moom bu wér a wér a wér. Woo leen ko ngeen jëflante ak moom, njëriñal kese la. Numéro Amérique baa ngoog, boo nekkee Sénégal +1 nga def 513 348 44 59.
48 44 59.
Bu ngeen ko woowee ci WhatsApp bi jot ko, bu ngeen ko woowee direct jot ko. Serigne Moustapha Mbacké, Serigne Moustapha Guèye. Kon Serigne bi, ma bàyyi la nga tàggoo, tàggoo bu dul tàggoo, xam naa daañu am beneen jotaay, deuxième partie bi incha
Incha allah, incha allah dinañ amaat yeneen jotaay gën cee leeral ci turu Yàlla ak ci xam-xam.
Ak ci xam-xam.
Ndax bëgg naa li ñuy wax ñi koy déglu xam ne lii xam-xam bu wér la. Ndax xam-xam moom leer la, ki koy dégg xolam moo koy xam, incha allah.
Bi ñuy door loolu laa wax, waxal lu xam la bi ngay tàmbali, yëg nañu ni boroom xam-xamay wax te dënn bi muy bàyyi ko leer ak fay jógee. Serigne Moustapha Guèye ngoog, numéro ya ngoog, woote leen gaaw. Alaaji Fadel moo ne woon ci caméra bi, ñaanal ko moom itam, yal na Yàlla yokk ko dëgëral. Mbokk yi, ñu ngi fii ci Cincinnati, nuyu borom kër gi Amadou Mbaye suñu Alaaji Mansour Mbaye, nuyu Serigne Xaali Abdoul Aziz, Serigne Saliou Fall, Cheikh Béthio, soxna Mati, madame Mbaye bu ëmm, ñoom Adja Gogo, ñoom ñëpp ñu ngi jàkkaarloo ak ñun, ñoom soxna Bint. Mbokk yi, réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di ñaanal, yal na Yàlla yokk leen dëgëral. Wasalaamualeykum wa rahmatulah.